السميع العليم وبسلطانه القديم من الشيطان الرجيم، والصلاة والسلام على أفضل خلق الله محمد ابن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi, ñu ngi dikkaat ak yéen ci suñu jotaay Ar-Rihla ma Alquran, mooy tukkik nemmeeku ànd ak Alquranul Karim, waaye muy le voyage avec le Coran. Suñu jotaay yi mujj, ñu jëloon feebar boobu ñu tuddee kañaan. Incha allahu rabbi, tey ñu bëgg a jël feebar bi ñuy tuddee ashirk, muy bokkaale. Nga xamante ne moom mooy feebar bi nga xamante ne Yàlla nee na mbooleemi feebar yi bu wérul ëllëg mën naa koo lijjanti, waaye feebar bi nag bu wérul ba nga deewaaleek moom, nee na ñun ñaar duñu gisee ci aljanna. Feebar boobu lañuy tuddee bokkaale. Bokkaale sunu boroom, pour nga mën a xam gravité bi, dangay wàccee degré bi ci nit. Ndax Yàlla sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, saa suy wax ci Alquran dafay joxe misaal. Misaal yi muy joxe noonu, la muy firndeel mooy dafay wàccee degré bi pour nit mën ko dégg. Ba muy joxe misaal ci naafeq yi, aw ka sayyibin min as-samaa fiihi zulumaatun wa ra'dun wa barq, mathalu alladina yunfiquuna amwaalahum, masal masal yi kenn xamul ni mu toll. Waaye añaan pour nga mën bokkaale, pour nga mën a xam ne lu diis la, ba Yàlla wax ci Alquran ne Yàlla dana jéggale mbooleemi bàkkaar yi, sauf bàkkaar boo xamante ne bokkaale la, nit ka deewaale ko. Doomu aadama ci biir dundam la muy xintewoo am ko mooy am-am, am-am, njaboot, daraja, ba mu jeex takk. Ci biir am-am googu muy ut, xanaa mu wut ko rek ba womle ci lool, dem bay faatu ne ah, sama alal day may naa ko diw, wala jël naa ci nangam may ko diw. Waaye ki ut alal moom, alalam du ko bokk kenn. Ki demit ba takk soxna, bëgg na jigéen ji muy takk du ko bokk kenn. Ba tax na divorce yi bari, lu ma ko waral, dama fekk sama jabar ak beneen góor, ma daldi divorce ak moom. Waaye it doomu aadama, doom ji mu am ci biir sëy, muy doomam di deretam, bés bu yëgee na doomam boobu bàyyi na ko, bàyyootu ko, dem bàyyoo keneen, keroog lay dogoog doomam boobu. Ñetti misaal yi rek laa ci mën a joxe pour ñu xam dëgërëy bokkaale ci Yàlla. Nit ki alalam du ko bokk kenn, jabaram du ko bokk kenn, waaye njaboot ji mu jural boppam du ko bokk kenn. Yàlla it sunu borom bi nga xamante ne moo ñu bind, sàkk ñu fu kenn fekkewul, ak processus bu mu jaar ak doomu aadama, mu bàyyi ko ci ndiggi bàyyi dem ci biiru yaay 9 weer, lam ca dëxëñ ba génnee ko, tette ko ba ni mi mu kàllafee, muy yëg ne ki muy làmb boppam la, moom mu yëg ne moom boppam. Yàlla ne ko ahankay, yaa moomandi sa bopp, waaye moomuloo ko nag entièrement, yaa moom sa bopp, waaye nag maa ngi la bëgg a xamal ne am na ku la bind. Yàlla indi ci Alquranul Karim aaya yuy saxal ne yow moomu di dëgg Làmb sa dënn yëg ne yaay diw, sa processus fii la jaar. Min nutfatin alaqa mudga laxman idaman thumma kasawnaahu, ni ko aay bi indi, fa tabarakallahu ahsanul xaaliqin. Ba nga xoolee lool moo tax doomu aadama mënta ñàkk jàng. Jafe-jafe yi ñu nekkee ci sunu réew mi yépp, ci mbooleem réewu jullit yi, asaasan fondement ba ca gën a am doole mooy dañoo bàyyi ñàkk xam seen diine. Ndax ki ñu xamal ne ko fii nga jaar, ki la ko wax jiitu la avant ngay juddu, nga juddu mu fàttali la, kooku mu ngi lay xamal ne ko moom rek moo yeyoo jaamu. Kon Yàlla bu ne ku ma bokkaale ba deewaale ak moom safara laa jëm ak moom, moo yey. Ndax ñun doomu aadama nanguwuñu ku ñu bokkaale. Bokkaale googu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu ganisee àdduna ci seen biir la juddu, ñëw fekk société boo xamante ne ñéppay bokkaale. Bokkaale ga dem ba yegg ci ñu jàpp ne loolu lu normal la, amul kenn ku ca nangul Yàlla uluhiyam. Nangul nañ Yàlla nag rububiya, ne moo bindi asamaan, moo bindi suuf, moo nekk ci kaw, waaye nag nanguluñu ko uluhiya, mooy ne Yàlla moom kott la dong kon dong rek, loolu moom nanguluñ ko ko woon. Mboolem yonente yi Yàlla mës a yónni, bi ñu wàccee la ñuy xeex mooy ba ca njëkk mooy i'budullaha wala tushriku bihi shay'an, jaamu leen Yàlla te bu leen ko bokkaale ak lenn. An i'budullah wajtanibu taaxut, jaamu leen Yàlla te moytu xërëm yi. Télé dina nekk xërëmu nit, portable dana ëlbatiku nekk xërëmu nit, alal dana nekk xërëmu nit, nit sax dana dem ba ëlbatiku nekk xërëm ci nit. Te li Yàlla wàccee woon yonente yi mooy ñu xeex loolu. Bokkaale boobu sànq ci biiri wax maa ngi wax ne doomu aadama Yàlla dafa wàccee niveau yi bokkaale ba mu tolloog xelam, mu ne ko dama ko bañ. Loolu lañ tuddee shariatul islamiya. Waaye bu fekkoon daf ko wax rek te joxu ko ci misaal, doomu aadama du xam gravité bokkaale. Te doomu aadama immeuble bi muy tabaxal boppam ca àllaaxira ngir mën faa dëkki ëllëg, comme ni nga xamante ne doomu aadama dana fi jóge dem bitim réew di galère, di sonn, di dajale ba jël léppam seet mbokkam bu mu wóolu ne ko tabaxal ma nangam, mu ëlbatiku ñëw ci dëkk bi gisut lenn, alal ba yëpp nax saay. Yàlla nee na noonu mu amee fii ngeen teg ci seen bët, noonu lay amee àllaaxira. Mooy bokkaale immeuble bi mu leen di seen immeuble yi jëf yu baax di leen tabaxal, bokkaale day xëy màbbu ko lépp. Te moom bokkaale moom laa gis ci alquranul karim, Yàlla teg ci daan yu sévère, yemul rek ci jaam bu simple bi comme ñun, waaye dafa joxoñ ba joxoñ yonente yi ne kenn ci yéen ku ko ci def dinaa màbbal jëfam. Yemul ci yonente yi, mu seet ca ka ca gën, ñu jàpp ne mooy gën Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu joxar bi ko baaram ne ko même yow la in ashrakta la yaxbatanna amalu wala takunanna min alxaasirin. Même yow yonente bi boo bokkaale woon dinaa màbb say jëf, sa immeuble jëf, waaye sax yowmal qiyaam di nga bokk ci ñi perte. Kon nga gis ne bokkaale Yàlla daan yi mu ci teg fii ci àdduna dafa sévère, waaye ca àllaaxira it daanaka dafa xaw a diis. Bokkaale boobu am na bu mag, waaye am na yu ndaw. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na yaakaar naa ne maa ngi leen di dëddu di dem jaziratul arab, golfe bi Du ngeen fi sampati xërëm di ko jaamu. Waaye nag seytaane nag nangu naa jël yu bokkaale yu tuuti yi. Ñu ne ko yan la? Mu ne jël nit jëmmal ko def ko Yàlla, ngistal di def ngir nit, déggtal di wax ngir nit. Mu ne loolu moom seytaane moom nangu na ko te du leen ci bàyyi. Ba tax na fi mu toll nii réewu jullit yépp amul kenn ku yattati ay bant, yatt ay xeer di ko jaamu. Waaye nag jaamu bi dañ ko yóbbu ci yeneen i façon. Incha allahu rabbi, kooku première xalqa gi la, dinañ ñëw ci ñaareelu xalqa incha allah. Wasalaatu wasalaamu ala xabibina wa shafiina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum